Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom Yàlla nañu nangu suñu koor te may ñu eggale ak jàmm. Dellusiwaat nañ ci naafilay guddik weeru koor gi, tey di guddik 16. Ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci Fatiha benn yoon, iza zulzilatil ardu 10 yoon, des na ko ca bindal tiyaaba ju bari, te des na ko jéggal ay bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare, Yàlla dana wuññi njàqare la, te dana ko wëttu, te Yàlla dana ko sàmm tamit, musal ko ci balaa yépp, balaay àdduna ak bu alaaxira, te dana ko musal ci ak ñàkk, te dana dolli ak koomam, te dana dolli ak koomam, te dana wàcce ci moom yërmandeem, te buy tàbbi àjjana ci ñi gën ci xeet wi lay bokk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu mbaax giñ ci dige ak xéewal gi, te may ñu yeggale ak jàmm, te may ñu kàttan guñ ko defee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aqukum Mouhamadou Lamine Sène.